Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, yow mi may seetaan, taxawal nga diglu sama vidéo bi, xamal ne dinaa la indi lu am njariñ lool. Di leen wax lii ngeen jàkkaarloo moom lañ ñaan seetu seetu bi. Wallahi wal qur'aanil hasim, amul ku Yàlla bind ci àdduna ma dugal la ci seetu te duma ci say mbir. Nit lu say mbir dëgër dëgër dëgër, bu ma la dugalee ci biir seetu bi, wallahi wal qur'aanil hasim, sa mbir yépp dinaa la ko wax. Dinaa wax li passé ci yow, dinaa wax li nekk ci sa kanam. Ba tey jii say mbir lu mu taxaw taxaw taxaw, dinaa la wax sarax yoo xamante ne doo ko génnee, amul ku mën a tee say mbir dox. Di wax nag seetu seetu bi moom nit mën na koo dégg, waaye nag bala nga koo deflu, seetu seetu bi ñi ko jot a mos xam nañ ko bu baax a baax, ndax bu ma la ci dugalee sa mbir yépp dinaa la ko ba mel ne man ak yow dañoo bokk fu ñu dëkk. Ba tey ma leen wax ne leen képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa dogal ne ay mbiram tëju ba munta am dara, moom day fexe am lii ma yor nii. Ndax lii nii damay wax ne képp ko borom bi subhaanahu wa taala dogal ba nga am, nga boole ko bideel bii ngeen gis nii, ñoom ñaar ñi ñooy ànd. Wallahi wal qur'aanil hasim, bu say mbir tëju woon ba mënoo am dara, ñu lay sarax lii doo ko jëfandikoo ci sensé laax bu sangat bi matee sa mbir yëpp dox ba ngay dimbalaate. Bu la doon dimbali, ña la doon dimbali yaay mujj di leen dimbaliwaat. Waaye nag ba tey ma leen wax ki nga xamante ne Yàlla dafa dogal mu am doom muy jàng war a magum jëmm, xelam naqari, lii kiis la, kiis goo xamante ne bu ko nit ki jëfandikoo bu sam xel naqari woon ba ngay fàtte, ndax am na ci nit ñoo xamante ne borom subhaanahu wa taala dafa dogal dañuy mën a fàtte lool sax, waaye lii lu sa xel naqari naqari doo ko jëlee, wallaahi lépp loo jàng xam ko, lépp loo tiim xam ko. Di wax nag képp koo xam ne bëgg na ci leer ay fexe woote ci numéro yooyu, insha Allah taala, bismillah.